C'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson de nos héros.
Mbokki internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Ñu ngi toog nag ak ki nga xam ne moom mooy Fils de Balla, fi nga xam ne moom mooy Daaru Rahman. Yaakaar naa mu ñëw màggal si ci kër magam wala ay frère am, ay grand frère am, waa Kanji Kanji. Fils de Balla, maa ngi lay nuyu di leen ziar.
Waaw, maa lay fay Babacar. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli sant bi, sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama sëriñ bu baax a baax, sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp. Waaw, di sant sama mag yi ku su mel ni ñoom Aliou Ndiaye nekk France, maa ngi koy sant bu baax, Papi Landing, Ismaïla, ñoom Gana yan bu diis, Goro Pata, Umanga, Dame Sala borom oto yi, maa ngi koy sant bu baax, ñëpp seen waa kër gaa yëpp. Ah, di sant tamit sama patron lépp Kanji production, di ko sant bu baax ci dalal bi ñu dalal fii Touba. Waaw, di sant tamit ay magam fa même ñëpp daal.
Par rapport ak màggal gi, ya fi yàgg nga, maanaam yàgg famille Kandji, ba ma doon nettali seen diggante, fu mu commencé ak nu mu demee ak lu ko waral.
Waaw, maa ñoom du làmb quoi, maa ñoom famille bi daanaka ci famille bi laa bokk, ndax samay waay lañ. Is yaa ngi comprendre, ñoom Bamba, Laat, Kanji, Tafa, ñoom ñëpp samay waay lañ, jàmm lañ seq quoi.
Jàmm nga seq ak ñoom. Fii li nga fi ñëw bari na ci kër gi.
Fii waaw. Am na sama combat bi ñëw naa fi.
Kon min nga Daaru Rahman.
Waaw, min naa ko de.
Ban combat nga fi ñëwoon?
Sama combat kon góor soog.
Ah, kon ñoom bokkoon na ci ñi, ñoom bokkoon nañ ci ñi la doon ngemba.
Waaw, mais ñoom dañ ciy jàpp. C'est la famille. C'est la famille tamit, Babacar. Su ma amee combat dañ ciy jàpp. Di si dugal seen loxo, lu si mën nañ ko si def ñoom ñëpp.
Ba pare ñu wëlbatiku tëggaat la tey.
Waaw, loolu dama si non, loolu Kandji da ko war a def sax. Kandji mu tëgg ma mu ñàkk. Est-ce que ma wax la benn affaire? Kandji ba muy mujjee tëgg ci làmb, man la mujjee tëgg. Ba muy njëkkaat tëgg, man la njëkkaat tëggal ci làmb, waaw.
Mais loolu mu tëgg la, ne nga say waay lañu ci famille bi nga bokk, mu tëgg la yàq sa adversaire Lac Rose. Est-ce que loolu tamit dina nekk lu nga xam ne nii ci ñiy seetaan wala ñu beneen camp bi, est-ce que ñoom duñ ci am ñaaw njort wala mu mun a am lu mu yëngal ci làmb ji?
Non, mais loolu mënu see def dara. Fii promoteur, mbër bu ne am nga sa promoteur. Waaw. Mbër bu ne am nga sa promoteur boo xam ñoo lay xool adversaire bu ne ñu jox la ko. Du yàq dara ci làmb. Dañuy bëre rek, buñ paree après jeex na.
Parce que man ci làmb laa bëgg waxtaanee ak yow tey. Waaw, donte nag ñu ngi ziar di ñaan jàmm Sénégal la, ñu ngi ci màggal gi, mais nag mbër bu ne am nga promoteur, mais sa diggante ak Lac Rose, bi nga ko jëlee, bi ñu ne combat bi taxaw na, ñu bëri dañ ne combat bi ba Fils de Balla lu yomb la bëgg, ñu bëri loolu lañ wax. Loolu nit ñi ëpp ñu wax boobu ñu wax, yow ànd nga ci ñoom wala déet?
Non, man bëgguma lu yomb. Lac Rose adversaire la ko benn adversaire yi. Gars yi bu ñu fàtte ne Lac Rose champion la. Isien ko man bëri na ñoo xam ne bëriwuma ak ñoom, def na ci làmb loo xam ne sax defaguma ko. Bien vrai que dafa nekk ci ay jafe-jafe te loolu mbër yëpp a ciy nekk. Voilà, mais loolu yàqu si dara, dañoo war a bëri rek. Te bu ñu waree bëri dinañ bëri, dina neex.
Bu ngeen bëree dina neex.
Force.
Lu tax nga yaakaar day neex?
Lépp lu fa maa koy def. Waaw.
Lac Rose maanaam du fa def dara pour yow.
Non, Lac na ñëw rek.
Day ñëw pour seetaan quoi pour yow.
Lu fa maa koy def.
Yow xam nga Lac Rose, Fils de Balla, bu baax.
Bu baax. Bu baax kañ.
Loo Lac Rose, parce que Lac Rose yaakaar naa yow yaa ne ñi mu bëril bëree woo ak ñoom. Yaa ngi dégg, def na ci làmb lu ne. Lac Rose mu pànk. Lac Rose moo xam ne caractère ba doy na waar. Lac Rose daal waaw, parce que loolu tam ñëpp seedeel nañ ko de.
Babacar, boo bëggee dégg, Lac Rose du indi fii fekk ko fi. Muy pànk beeg, muy doole ji, muy bëre bi, lépp lu mu ndox fi fekk. Waaw, lépp lu mu ndox fi fekk, muy xamadi beeg, lépp la ko fi fekk.
Xamadi.
Waaw.
Lépp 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 da ko fi fekk.
Xamadi moom mën na cee bañ a bokk Lac Rose kay, est-ce que xamadi ne yaaga xamadi moom defu ko xanaa kay.
Xamante nañ.
Dafa nekk mbërum lamb rek mu tàng.
Mais loolu dara, lu mu dina ko fekk, lu mu dina ko fekk.
Parce que am na ñu ne tamit Lac Rose ba daan ñëw, bu ñëwee mën nga amee jafe-jafe, am na ñu wax lool.
Loolu laa bëgg nag, damaa bëgg bu baax bi laa bëgg. Damaa bëgg mu entraîné, ñu may ko temps mu entraîné ba heure bu ko neex ñu jàppal ko dat mu ñëw. Bëgguma ñu daan ko, ma daan ko, ñu naan ay, c'est-à-dire dugg na fii, génn na fii, wala du ko mën. Dama bëgg mu indi état bu baax. Waaw, xam nga dama ko su ma doon combat bi dama ko doon romb si dindi ndaw yi muy toog foofu.
Kañ?
Kaw montagne Malika yi. Fa laa koy romb muy toog.
Ci dindi ndaw?
Waaw, si dindi montagne ndaw yi, montagne yoo xam ni la toll. Léegi nag damaa bëgg nag bii paa nag mu dugg si dindi, ndax dégg naa salle bi ay mbër yu ko fay jàppale.
Actuellement nii?
Waaw.
Mbër yi fu ñu dëkk, Fass wala fa?
Mbëri Géejawaay, am na mbër yu dëkk Géejawaay.
Mbërum Géejawaay nu muy jàppalee Lac Rose yow tamit?
Boobu salle bi entraîné, maa ngi dégg seen écho ñuy wax seen wax, mais loolu man yooyu daanu ma.
Yooyu yan mbër la war a doon ci géej?
Non, xam nañ seen bopp. Waaw, ñoom xam nañ seen bopp, ñu may waxal. Loolu jarul wax sax, ñoom xam nañ seen bopp. Waaw, mais xam naa Xam naa loolu lañ bëgg nag.
koy jàppale pour mu daan la wala?
Man deretu Géejawaay dawul seen yaram quoi, moo tax. Ndax ku deretu Géejawaay seen doomu dëkk bi buy bëri, da nga war a ànd ci doomu dëkk bi, mais pas dem di ànd ak ay yeneen mbër ak yooyu. Man góoma yooyu, voilà.
Ok, am na solo. Loolu dafa mel daf laa xaw a tiital de wala?
Non, man diggu man làmb aw ma leen lu ma siy tiital. Babacar, su ma waajee ba ñëw rek, ànd ak gars yi, mafia bi ñëw nii, ba gars yi ñëw, non, beneen affaire la de. Barki sëñ Bamba, bu ma waajee ba ñëw, gars yi, Lac Rose di nga doyal sëkk.
Dina doyal sëkk.
Dina doyal sëkk ci biir làmb ji.
Dina bëgg mu jeex te du jeex.
Non, dina bëgg mu jeex du jeex de. Moom dina bëgg yaa xam ne arbitre sifflé làmb ji, du arbitre du sifflé, ndax pression bi ñu koy teg. Waaw, pression bi fii, ruube yi fii, dem seen cumukaay jaxase ko ruube. Mën ko ñaaxee.
Nga yaakaar Lac Rose pression jaaxal na ko?
Ah, mais tamit man lay bëral de.
Fils de Balla lay bëreel, waaw.
Parce que sëñ maam tey bi waa Géejawaay ñëpp a namm sama combat. Ñëpp a ma namm Géejawaay, ñëpp a ma namm, ñëpp di ma xaar. Xam naa ne moom stade bi moom, xam naa ne moom Kandji nar naa kontaan quoi.
Ci làmb jooju.
Waaw, ci làmb ji. Xam naa Waaw, ni ko gars yi di waaje dafa man daf maa jaaxal sax, man ni ko gars yi di waaje daf maa jaaxal.
Ndax sa mobilisation.
Barki sëñ Bamba.
Mais Lac Rose mu waa Fass ngemb, Fass gépp àndandoo ngemb ko, nga ne maanaam ma jaxase cumbukaayam jaxa waa Fass ak làmb.
Loolu laa bëgg, Fass bu baax bi laa bëgg ñëpp ñëw. Fass bu baax bi laa bëgg ñëpp ñëw, ñëpp ñu jàppale ko. Ni ñu doon ëmbee Tafa Gueye, ëmb Gris Bordeaux, ñu ëmb ko Lac Rose. Bëgguma ñu daan ko ñu naan ay comme ma comme ko fan yi seen wax mi ngi bëgg a bëri. Ay fii ñii di wax ay entraîné wul ci un an, ñëwul ci équipe bi, ku ne di ménager yi génn di wax entraîneur yi. Nañ ko dimbali, encadré ko, ëmb ko làmb ji, mu ñëw ci làmb ji. Loolu laa bëgg. Mu entraîné teg ci bakkanam.
Loolu nga bëgg.
Waaw, ndax toog naa benn promoteur mu woo ko, mu naan ko non, boobu su ma ko daanee damay relancer waat.
Moom mu woo promoteur.
Xalaat ay daan quoi, moom mooy xalaat di ma daan.
Ah, Lac Rose moom xam nga loolu lay nelawaale.
Ah, mais nag moom, mais tamit dafa dem ba ñëw te man demaguma, dama bàyyi ma dem rek.
Waaw. Dem na ba ñëw pour yow.
Moom dem na ba dikkaat.
Est-ce que du daa bëgg a demaat?
Non, mënut a demaat, munoon dem dikkaat. Dakar du saf ñaari yoon. Benn yoon lay saf, mënul saf ñaari yoon. Dem na ba dikkaat rek, dama bàyyi ma dem xool li ci kaw.
Mais Lac Rose bu ngeen xeexee.
Babacar, boo bëggee dégg-dégg, làmb ji lépp lu fa maa koy def. Man nekk ma fi di bëri moom ay à l'aise comme ni mu bëre kon de. Non, non, man du ma bëre noonu de. Man dama ko ñëw teg ko ci yoon, jàpp daan lay bëre ak moom, mais pas nekk à l'aise.
Mais Lac Rose attaquant la, du déglu.
Kon day gën a yomb kon.
Sa kaw la jëm de.
Dama koy gën a yombalal rek.
Ah, sa kaw la jëm.
Kon dama koy Mais dama koy gën a yombalal rek.
Lac Rose moom du deltu ginnaaw. Du dellu ginnaaw de.
Non, da koy gën a yombal. Boo ko xam ne attaquant la, ñu naan ay attaquant la, man du ma ko xaar. Abi dagg nañ jéngi rek, maa ngi ci kawam.
Bu ngeen dee sëqantey ngem.
Non, loolu kenn waxatu ko kon. Bu ma jàppee booy ne la su ma jàppee rek moom mun ngeen ranger ngemb li, ranger cumukaay yëpp.
Yow daal lu wax jooju bari bari boo ko jàppee moom.
Bu ma ko jàppee mu jeex. Doole xale ak doole mag bokkul.
Mais da nga yaakaar da nga koy ëpp doole bis ba?
Lépp maa ko ëpp. Li mu doon tegal garaam yi laa koy tegal ci combat bi. Lu metti.
Da nga ko bëgg a ruube.
Non, loolu daa jar a wax. Muy bëri ay magam. Doo may chance. Mu leen di tegal bandi.
Di leen jaay ruube.
Di leen jaay affaire fit. Ay boy Grand Dakar la. Ay dëgg may nuyu par force. Waaw. Làmb ji lu métti lañ koy indil.
Kon bi da nga ko bëgg a def nuyu par force.
Non, loolu par force la.
Day nuyoo force.
Force.
Signature baak yëpp.
Làmb ji lépp lu fa maa koy def. Voilà.
Yéegal sa gars yi.
Fi mu sisaayee xam nañ ko. Fi mu tooyee.
Ah, yéen ñëpp ay sisa nag. Yow mii da ngay sisa, dégg naa de.
Fi mu nekk Venezia.
Ah, ñaar déet, moom foofu la dëkk.
Venezia.
Am na droit ne fa ndax foofu la dëkk.
Mais non, garaawul sax, yooyu du problème, yooyu baax na.
Loolu mais waayam la et puis loolu waaw voilà, loolu moom vie privée la.
Waaw, loolu Am na droit def.
droit. Yow mi am na fooy làqatu.
Voilà, loolu problème.
Voilà. Kañ mi tëgg làmb ji ñàkkul fu muy làqatu. Ku ne am na fooy, man mi sax ñàkkul fu may làqu. Ah déet, maanaam làqu toog nii rek waxtaan.
Loolu yàqu si dara.
Addina kat yooyu mënu cee ñàkk, des fois nga toog fenn.
Loolu yëpp yàqu Loolu yàqu si dara.
ak say copain.
Loolu yàqu si dara.
Jamay kay am na fu muy làqu.
Xam la laa bëgg daal man daal nag Fallou lu ma koy ñaanal.
Fallou la tudd.
Waaw.
Fallou nan?
Fallou rek laa xam si moom.
Fallou nan?
Xaw ma lu mu sant. Mais li ma koy ñaanal mu combat bi mu teg si bakkanam.
Ñaari tur yi de xam naa tur yu màgg la.
Yaa ngi comprendre? Combat bi dama bëgg mu teg si bakkanam, préparé ko. Yaa ngi comprendre? Voilà, mu préparé làmb ji, teg si bakkanam, entraîné. Bu ma ko romb foofu muy toog weer ko dama ko doon romb muy war a préparé combat di toog. Dama bëgg mu préparé làmb ji, teg jël ko au sérieux.
Da nga bëgg daal mu di doole.
Loolu laa bëgg, dama doole ju wóor xam su ma ko daanee sax ñoo xam ne tey kii indi na doole. Mais bu ma ko jàpp daal ñu naan non ay kii indiwul doole wala ay tànk yi day métti. Voilà, tànk bi na ko faj ba mu wér.
Da nga bëgg daal bu ñëwee impact.
Voilà, 100 %. Lu ko conseillé waxoon, bëgguma bëre Lac Rose boo xam ne ñu naan ay 50 % la, ma bëgg boo xam ne 100 % lay ñëw.
Mais Lac Rose bu wér li ni nga ko bëggee nii bu amee mbaa dina neex ci yow.
Loolu laa bëgg, ama bu ñu jëflante.
Loxo yi dem.
Lépp. Gauche droite, gauche droite du jolli ñuy def demi flexion, rotation, caxawal.
Jaar ci wet yi.
Jaar ci flanc yi mun sa ñaax. Xam naa ne moom bëgg na yooyu.
Waaw, moom yooyu yëpp.
Moom da koy bëgg, damay gis muy bëre raq ji genre bëre yooyu.
Pape Ndoye.
Te man yooyu daf may neex. Yooyu daf may neex lool.
Sa diggante ak waa Fass.
Fass jàmm laa seq ak ñoom. Waaw, sama adversaire nekk fa moo war a bëre ak ñoom.
Ci moom ngay commencé.
Ci moom laay commencé, maa ngi doog a dugg Fass. Ci moom laay tàmbalee yëg.
Yéeg jëm ca fan?
Ci kaw.
Comme?
Ñi nekk ci kaw.
Comme ñan?
Ñaata nekk ci kaw? Ka moo nekk ci kaw Fass?
Serigne Ndiaye nga fa.
Waxuma kooku.
Gris 2 nga fa.
Waxuma ñooñu ñëpp.
Forza nga fa.
Ki nekk ci kaw.
Pape Ndoye nga fa.
Ki nekk ci kaw.
Gris Bordeaux day na càkk mooy numéro 1 moom.
Kon jeex na, fa laa jëm ci kaw.
Nga ne waxoo Serigne Ndiaye.
Waxuma ñooñu ñëpp, ci kaw laa jëm.
Waxoo Forza.
Ñoom ñëpp.
Mais Serigne Ndiaye di gune.
Serigne Ndiaye.
Dégg naa sax seen combat am na ñu ko bëggoon de, daal naa ko dégg.
Na góorgóorlu ba ci kanam. Na góorgóorlu ba ci kanam Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye.
Moom jarul mu yaa xam ni combat bi dinañ bëre maag moom, jarul mu yaa xam di.
Serigne Ndiaye.
Jarul mu ko yaa xam, bu ko yaa xam di léegi du am xaalis bi.
Da nga bëgg combat bu.
Waaw, combat dama bëgg moom mu am ci dara, moom ci dara. Mais bu ko yaa xam te nii dañ ciy bëri benn 10 millions lañ lay fay nga pare si kenn daal moroom ñu toppaat ci ginnaaw. Mais dañ koy bàyyi ba mu ñor, bu ñoree fa la 50 millions yi, 100 millions yi ne ñu doog a bëri, mais jarul mu ko yaa xam di. Bu ko yaa xam te ne musibaam la yaa xam te rek.
Serigne Ndiaye.
Waaw.
Mën nga ko andil musiba.
Ñoom ñëpp xaj nañ si.
Waa Fass gépp.
Ñoom ñëpp xaj nañ si. Ku ne sa tur a ngi ñëw Babacar.
Ba ca Gris 2.
Billaay, ñoom ñëpp seen tur a ngi ñëw Babacar.
Mais avance su Gris 2 nag moom ñeme ñoo ko lekk.
Kañ ngi nii toog, kañ ngi nii toog. Léegi dama bëgg, xam naa bëgg. Kañ trois avance laa bëgg nga jox ma trois. Trois mu ngi nii toog.
Biir Fass.
Waaw.
Kan ak kan?
Mooy xool ku ko neex mu Fass.
Gris 2 moom.
Mooy xool rek. Mu ngi nii gañ Kon waaw, Serigne Ndiaye génn kon, kon na si génn kon léegi.
Serigne Ndiaye moom mu ngi ci contrat. Gris 2 moom amagul combat.
Waaw, mu ngi fa, Forza nga fa.
Forza.
Bu ko neexee kenn ñu signé ko fi léegi, mu ngi nii toog mu jox ma ñett avance yi. Kañ ngi nii Lamine wan ko, wane ko Lamine fii la ko mu ngi nii. Wala mu ngi nii, bu bëggee signé ñu signé trois combats léegi mu jox ma ko.
Waaye yow mi yow loolu ñam ci Fass.
Man dama doon rêvé bëri Fass. Musuma bëri, waaw, dama am na équipe yoo xam ne damay rêvé bëri ñoom ndax seen i champion yi fa nekk. Waaw, man maa doon yàgg rêvé bëri waa Fass, musuma bëri ñoom, maa ngi doog a Non, loolu jarul wax sax.
Da nga faa bëgg a dugg daaj fa sab sees. Mbaa gars yi duñ dam sees bi.
Non, gisuma ko fu ma la damm nag.
Amu ci kaw ba ci suuf.
Gisuma ko.
Gris ba ca suuf.
Dama leen gën a féete xale nag Babacar.
Waa xam gune nga de.
Billaay, dama leen gën a féete xale. Làmb xale moo koy def, xale bu sawar. Xale bu sawar a koy def làmb.
Waaw.
Xale bu sawar a koy def. Bu bëgg làmb.
Bëgg làmb.
Tamit Babacar, bu ma waajee ñu xam ne ñëw naa de. Géejawaay ñoo ma namm, géejawaay.
Combat bi amagul dat.
Waaye sa waay kenn moo war a jàpp dat, mais DG jàppal dat bokk.
Kanji datu combat bi nañ.
Ah moo war a jàpp dat combat mu ngi nii toog.
Nañ jàpp datu combat bi.
Non, combat bi xam naa du génn ci décembre bi incha allah. Décembre bi du ci génn.
Kon ren su ma la déggee da nga bëgg a bëre bërewaat.
Moo tax ma bëgg teel a bëre. Daa am foro dem koj ji.
Ah, daa am koy kojanteel.
Ku may koj.
Maa ngi de kojante bi daa bëri ci làmb.
Ah, mu ngi noonu.
Xuloo baa ngi nekk.
Mais kooku da ngay gis ku yor avance sax ñu koy tëggu. Non, loolu Non, du ma ko wax.
Koo bëgg a koj?
Non.
Est-ce que dégg naa ci wéewu ba ñu ne Franc nga bëgg a koj.
Man daal da sama Damaa bëgg a koj daal, damaa bëgg a koj.
Dama koo dégg.
Mais damaa bëgg a koj rek, bëgg naa koj daal laa bëgg, moo tax ma bëgg a teel a bëre. Pour balaa moo daw Uti combat moo tax ma bëgg dem koji.
Koy wax Franc.
Xaw ma de, wax yaa ko tudd.
Franc moom aw turam doog.
Dama wax sama wax, mais dama bëgg a koj, bëgg naa koj.
Mais Émile sax moom géej waay lam fa soxla ñëpp xam nañ ko. Adversaire am géej waay moom wax na ko.
Non, kooku du bëre moom.
Sa Thiès du bëre Lu tax?
Du bëre moom, xalaatu ko. Salif maa nekk ci kanamam, maa nekk baraasam. Sa Thiès maa nekk baraasam.
Ku ko laal ba.
Ngaa jege keñ ba xanaa danga may daan pare doo ko jéggi, loolu mooy mën a am, mais tant que maa ngi si kanamam moom doo jéggi.
Kenn du laal Sa Kon Franc maanaam pour yow da yàq.
Kenn du ko laal. Non, day yàq waxam rek, wax dëgg na yàlla, loolu moom waxee waxam la. Franc balaa moo bëri kenn géejawaay, bu ko neexee mu dem jëli yeneen mbër géejawaay nag, mais suñu équipe balaa mu faa dugg bëri kenn, équipe Balla Gaye balaa mu fa dugg kenn man la fay bëri, lu bëri keneen. Loolu amul sax ma dem dañoo bu ko neexee yeneen équipe géejawaay mu dem bëri yeneen mbëri géejawaay, mais suñu équipe Balla Gaye, barki alxuraan, balaa mu fa bëri kenn day bëri ak man ba pare, bu ko mënul mu dem xooli feneen équipe.
Mais fan yi dàqe bi ma gis kojante bi, parce que da ngay dégg nit ñi bu ñuy lim les futurs dañuy tudd ay Fils de Balla, ay Serigne Ndiaye, ay Franc, Reug Reug, Sa Thiès. Ne Reug Reug Sa Thiès sax moom mën naa ne ñu nga ca biir. Yaa ngi dégg, mais mën nañ ne Franc it ñëw na. Yaa ngi dégg, waaye yàgg Serigne Ndiaye ak yàgg ay Doudou Sané, ay Gris 2, xam nga yéen ñooñu dafa mel ni daal ak lu mënta xew di ngeen am fu ngeen bëkkante ak Pape Ndoye rakku Lac Rose, parce que moom itamit xale bu doy ak waar la. Yaa ngi wax mag ji, waaye rak ji sax xam naa ne.
Waaw, xam nga moom tamit champion la, Pam Ndoye mu ngi bay waaram.
Waaw.
Ici en comprendre, il est temps moom tamit moom combat gars yi nañ ko jël, adversaire nañ ko jël.
Te ci victoire la.
Voilà, ci mu ngi teg la si trois victoires la jógee, trois victoires la jógee. Voilà, mais tamit boo bëggee dégg ba am ko, ñun ñëpp dañuy bëri suñu biir.
Di ngeen bëri.
Ñun ñëpp, balaa moo gën a neex ñu boole ñu tournoi.
Yow ban tournoi nga bëgg?
Tournoi maa ngi ko gis gars yi di ko, maa ngi gis bës di ko.
Gis naa benn tournoi doomu dàngu.
Maa ngi gis.
Fils de Balla, Franc ak kan des na de.
Gris 2.
Gris 2.
Maa ngi gis ñu koy wane.
Ñeme nga ko boobu laax bu tàng.
Billaay, mais loolu moom daa am ñu sam combat la ko comme man, comme genre sama genre gi man. Léegi moo tax man ma bëgg inspi profité gaaw bëre pour mën a xaar yooyu.
Pour tournoi bi.
Pour loolu.
Yow boo sañoon tey maanaam tournoi boobu day nekk réalité.
Non, day am.
Du doon rêve.
Billaay walaay, du doon rêve. Déggoon naa fi ay tournoi yu doon wax depuis daaw, mais kenn xamul fu mu mujjee.
Mais Fils de Balla bu ma ko déggee muy wax ak ni muy doxalee, maanaam jamono ji ni muy yëngoog ni muy yëngale, fan la teg ay mbiram, ban confiance luñ ko dégg, lu mu yëg ak lu mu ñam?
Dama namm làmb.
Da ngaa namm làmb.
Waaw, arène nationale dama ko namm ci biir géew bi.
Waaw.
Dama ko namm, barki sëñ Ba, dama ko namm loolu. Su ma ñëwee stade gars yi di bëre, sama yaram damay bëgg a jooy. Barki sëñ Tuubaa, ndax dama namm làmb. Namm daw fii 100 mètres fii, ruube làmb ji, jaxase dem seen cumbukaay, jaxase ko, ñëwaat toog. Dama namm yooyu. Ruube làmb ji. Wala dama yaa xam di gaaw bëre.
Lac Rose di ngeen laale.
Non, loolu moom biti la fanaan moom. Lak mu koy neex mu koy naqari dañuy laale. Mu koy neex mu koy naqari dañuy xeex, dinañu bëre. Te fu ma ko jàpp mu tëdd.
Mu koy neex mu koy naqari.
Non, loolu jarul wax sax, mu koy neex mu koy naqari, fu mu ko jàpp day tëdd. Benn.
Fass ak Grand Dakar ak kenn mënu ci dara.
Ñëpp nañ ñëw. Ñëpp nañ ñëw jàppale ko si combat bi.
Ay yow mii.
Waaw, ñi ñuy wax ak ñiy wër di wax ñëpp nañ ko ñëw jàppale.
Wër di.
Ñiy wax nañ ko ñëw jàppale.
Ah waaw. Xëy nañu ñi wax, dama yaakaar bu fekkee am na ñuy wax ko comme ni nga ko waxee, est-ce que duñu ay nitam rek?
Waaw, mais ne garaaw.
Yow itam am na say ay nit yuy wër di wax.
Problème yooyu du problème.
Am nga say partenaire di.
Loolu yëpp du problème. Lac Rose la laa koy ñaan mu génn wax moom tamit def ay sorties ñu jaay làmb ji. Ndax ay millions la ñu fay.
Daa noppi de, mu ngi ne.
Production Lac daa war a génn wax ñu jaay làmb ji. Daa war a génn wax ñu jaay làmb ji. Ndax ay millions lañ ko fay, fay may millions. Kon waruñu ko jox ay millions mu noppee ay du ma wax wala léegi laa daa war a wax.
Est-ce que moom heure waxam jot na?
Mais il est temps mu wax. Dafa war a wax moom, bu ñu ko joxee avance ba léegi dafa sorti wax.
Loo yaakaar moo ko teree wax?
Na génn wax, dafa war a génn wax.
Ragal wala?
Non, moom.
Lac Rose sax moom ragal moom bokkut ak moomu yoon.
Loolu moo gën a neex si moom nag.
Waaw, du ragal de.
Moo xam ne moo tax jël bi fa lay gën a gaawee nag, ndax day ñëw teg bande.
Waaw.
Ma na ko daan ko.
Nga nax ko.
Ma nax ko daan ko.
Bu continuer waat.
Ah.
Continuer sa yoon.
Kon dama kon sama yoon dugaat biir Fass.
Mais kontaan naa ci yow.
Bilaay maa la gën a kontaan Babacar, di bëggee ñëpp, ah, di sant sama xarit yëpp.
Waaw.
Gars yi ñu ma àndal ñoom góor na yéen bu diis góor a pata.
Yéen amaatagul combat.
Yan Babacar ren amoo combat. Ba nee na yow.
Amaatagul combat.
Amaatagoo combat.
Ay yéen.
Su ma daanee la ko bëri al ko yéen mu dogale ko. Waaw. Lac dama ko bëgg a jekkale, su ma ko jekkale jox ko yéen. Dama ko bëgg a jekkale.
Boo paree jox.
Jox ko yéen. Kan.
Gris 2. Babacar, ñu ngi sant ñëpp, di sant tamit suñu DG mi production. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, amuñu fayam. Gis nañ taxawaayam bu baax. Ici en comprendre, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant waa Géejawaay yëpp, amoo 4 5 6 AKD, waa jamono Njaareem, Jaxaay, Bokk Jom, Juboo, ASC yi nekk foofu yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant daam tamit, daam maa ngi koy sant bu baax, sama xarit bi daam, borom oto yi, daam salam, maa ngi koy sant bu baax. Seen waa kër ñoom ñëpp, seen famille, maa leen di sant bu baax a baax a baax, aw ma seen fay. Di sant tamit préfet, maa ngi koy sant bu baax a baax, sama papa ji préfet, maa ngi koy sant bu baax a baax, aw ma fayam. Waaw, mention spéciale. Amoon na ay coow yu fi amoon yooyu moo jéey seen, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Am na lu fi amoon, mais lépp tey bu seddee, Yàlla ak ñoom moo tax mu sedd. Waaw, maa leen di sant bu baax a baax, jéey ak préfet, aw ma seen fay. Fallou Fay, maa ngi koy sant bu baax, sama sëriñ, sama xarit, sama lépp, maa ngi koy sant bu baax. Sama mag yi ku su mel ne ñoom pii, maa ngi koy sant bu baax, moom mention spéciale. Ak Landing doomu ndayam, Yeya borom Paris, ñoom ñëpp, ah, sama mag yi jigéen ñi, ñoom Mbaye Faye, sama mag bi nekk France tamit Ali, maa ngi koy sant bu baax. Maa ngi sant bi sama benn grand bu nekk États-Unis, Ali, maa ngi koy sant bu baax, Ali Sall, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom Gora Pata Uma nga, di sant tamit Lat Diop Lonaas, sunu papa Lat Diop, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, kooku mention spéciale. Waaw, Lat Diop c'est le meilleur. Géejawaay tey moo tax Géejawaay tey kenn sumeetul. Barki sëñ Maam, xale yëpp a ngi liggéey. Ku ne jox na la moto booy xëyee, boo weer bu dee ñu jox la sa salaire nga yóbbu sa kër. Ñu ngi koy sant bu baax a baax ak Omar Mbaye, ñu ngi leen di sant, mention spéciale. Gis nañ ñu muy jàppalee mbëri Géejawaay, ñu muy jàppalee jeunesse su Géejawaay bi ñëpp, gis nañ ñu ngi koy jàppale. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, suñu papa la Diop, mention spéciale ci moom. Kooku mu ngi koy sant sax, fii la ñuy fanaan ci moom. Waaw, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko xewal, Yàlla defal ko tawféex, defal ko jàmm ju bari. Waaw, di sant képp ku may jàppale bu baax a baax, képp kuy jàppale Fils de Balla rek, maa lay sant bu baax. Waa diaspora bi bàyyiwuma kenn, kaw maa ne ñoom ñëpp maa leen di sant. Waaw, di sant tamit Bas lay borom États-Unis, sama xarit, sama mag Ndaama amosis, mafia bi, gars yi toog foofu ñoom ñëpp la Bawol, waa kaw gi ñëpp maa leen di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di ñaanal ñëpp am jàmm, ñu màggal si jàmm, yoonu jàmm, ñu màggali si jàmm, yoonu jàmm, ñibbi si jàmm. Waaw, di sant tamit waa kaso bi bu baax a baax. Waa kaso bi ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di ñaanal tamit Yàlla defal leen tawfiix, ñu génn si waat, delluwaat si population bi. Waaw, di sant ñoom Jogo, ñoom Iso, ñoom ñëpp, sama gars yi nekk si kaso bi, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal, waaw, tawfiix, sant ñëpp ah.
Mon père, c'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien.
Waouh, j'avoue qu'il est fort.
Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.